Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci koo xam ne miin ngeen ko ci ñun, muy suñu waay, di suñu xarit, ñu bokk milieu bi ñu nekk, muy Omaro Gueye mu Serigne Saliou. Mbokk yi nag, ngeen xam jaar-jaaram, gis fi mu jaar ba egsi fii tey mu ñu indi invité dañu fi di restaurant bu mucc ayib bu mu ubbi, war koo inauguré. Ah, bokk na ci ay jaar-jaaram. Waxuma sax nit ñi di fi ñëw di fi féexal seen xol, mais emploi yi mu fi créé rek jar na loolu. Bëgg nañu waxtaan ak moom ci lu ko sabab ak lu tax mu wooñu fi, waaye ñu bàyyi ko mu nuyu ak yéen, ñu dugg ci waxtaan wi. Omar, ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci internet yi lay seetaan.
Jërëjëf, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen sargal, te di am kontante bu rëy ak mbégte bu rëy ci jàkkaarloowaat ak yéen, parce que yéen moom, su ma jàkkaarloo ak yéen, mbégte rek laa ci jëlee, parce que c'est une famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñu yéenante jàmm nag, bëggante. Ku ma ci gis, gis na sa bopp nga gis, man it ku ma gis ci yéen, jàpp ne sama bopp laa gis, te loolu rek moo nu war, parce que mbooloo mooy doole, te ndawi réew mi tey ñooy jëriñ réew mi ëllëg. Kon Yàlla na leen Yàlla defal ndam, defal leen tawféex, defal leen jàmm. Maam kontante nag ci restaurant bii ngeen ma fekk, muy restaurant bu yees boo xam ne suba la ñu koy inauguré. Ma indi woon leen fi pour ngeen visiter ko, yéen la presse sénégalaise, parce que lu ma nekk yéen a ngi ci. Muy restaurant Le First. Restaurant Le First nag, suma ñaari grand frère ñoo ko taxawal, woo ma ci, boole ma ci projet bi, dugal ma ci yëf yi, def ma ci actionnaire, di ci liggéey ak man. Restaurant Le First mi ngi nekk en face Grain d'Or. Boo ñëwee ci boîte de nuit boobu ñuy wax Le Carré, Le Carré moo nekk premier, restaurant bi moo nekk deuxième ak troisième. Gisal ngeen ko seen bopp. Actionnaire laa ci nag ba noppi nekk responsable de com bi. Loolu nag c'est une fierté, waaw, ndam la, sag la, parce que tamit li muy wane rek mooy sunu liggéey mi ngi jëm kanam. Ndax yaakaar naa ni lii ngeen gis, lu ëpp 100 millions ko investir, immeuble la borom jël tabax ko ba mu jekk, def ko restaurant. Kon yaakaar naa ni su bàyyi ñëpp ne ma yow laa bëgg ñu liggéey ci, nga am ci sa wàll, di ci gis sa bopp, loolu yaakaar naa ne sag la, ndam la, fierté la ci man. Waaye li muy wane rek mooy ñoo ngi góorgóorlu ci li ñu Yàlla dénk ci wàllu communication jëmee ci réewu Sénégal.
Nu ko waxee, jaar-jaaru Omaro Gueye, sénégalais yu ci bari xam nañ ko. Tey bu egsi ci wàllu restauration, lu waral loolu?
Waaw, parce que ay ndaw lañu yu war a liggéey. Ndaw bu tollee ci liggéey day liggéey, te kuy dem te yegg goo, loo romb ci yoon bi faral yóbbaale. Waaw, kuy dem te yegg goo, loo romb ci yoon bi faral yóbbaale. Dañu bëgg am ci milliards yi, dañu bëgg am ci immeuble yi, dañu bëgg am ci terrain yi, am ci kër yi, bëgg takk ci jeeg ji, bëgg jur ci doom yi barkeel yi, bëgg denc dara ci banque bi. Te fas yéene wuñ ko sàcc, fas yéene wuñ ko triandé, fas yéene wuñ ko dëbb li njaa, fas yéene wuñ ko it def lu luxum mbuut. Dañu bëgg mu lew. Ci lan lay lewee? Du nu ay mécanicien, du nu ay menuisier, du nu ay tôlier, du nu ay mbëri làmb, du nu ay footballeur, ay communicateur lañu. Sunu làmmi rek lañu am, moom la ñu waddoo, buñ noppee rafle. Kon tey képp koo xam ne yaa ngi dox ci réewu Sénégal, bëgg communication bu doy ci sa barabu liggéeykaay, bëgg it nit ñi di fa ñëw à travers suñuy relation, parce que tey Omar fu mu nekk tey di fa reere guddi gu jot, nit ñi fekk ko fa. Foo Omar nekk tey di fa añee bis bu set, nit ñi fekk ko fa, parce que Omar a toll noonu ci réew mi. Yàlla boole ko nit ñi, nit ñi bëgg ko, am ci moom yaakaar, am ci moom cofeel, sopp ko te Yàlla tax. Kon moom bu gisee ni am Omaro ci sama barabu liggéeykaay, def ko actionnaire, di ko fay weer wu dee ngir mu fi indi nit ñi ba noppi gérer ma sama communication, jàmm yaramam la, tawfeexam la. Su ma ci wooyee dinaa ko isi. Man damay liggéey, xale laa, wax dëgg Yàlla, bi ma juddoo léegi yàggul, te liggéey rek ma war. Lu dul lii sax, buñ ma ci wooyee mu lew, mor koo mën a jox sama njaboot ñu lekk ko mu rees, danaa ci dugg.
Kon Omar, poos bi dara mi ngi ci mu dem bay nekk fenn actionnaire?
Non, xam nga boo nee poste bi dara mi ngi ci, day mel ni dama rëkkati sama alal def ci. Non, non, rëkkatiwu ma sama alal def ci. Xam nga tey àdduna dafa toll foo xam ne on est au 21e siècle. On est au monde des images et de la communication. Tey nit da ngay am A, am ko am B, ngeen boole ko mu jur C. Ñoom am na lu ñu am te man awma ko. Man am naa lu ma am te ñoom amuñu ko. Dañoo boole ñoom la ñu am ak man la ma am, ñu investir ko mu taxawal lii.
Mais bu ñu wax loolu rek ñu jàpp na xaalis la, ndax am na leneen luy doxal liggéey bi lu gën a gaaw te du xaalis. Waaw, te loolu Yàlla am na lu ñu ci may. Parce que tamit investir 100 millions te kenn ñëwul reer si, kenn ñëwul añ si, saa yi dara jaru ko. Investir 20 millions, saa waay nit ñi ñëw di añ di reer bañ naan jeex na, da ngeen a yéex a ñëw moo ko gën. Te loolu nag bu ko Yàlla defee ci Omaro, nga woo ko ci sa barabu liggéeykaay, tënk ak moom ay contrat yu leer nañ, signé ko devant avocat am, ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, war a ànd liggéey ci 2 at yu tojul benn dërëm, loolu suñu taw feex la.
D'accord. Alors dégg nañ léegi-léegi nga wax restaurant Le First. First si baatu olof anglais bi maanaam mooy première.
Waaw.
Lu tàmbaleegul, pourquoi ñu tuddee ko première?
Waaw, parce que dañu gëm suñu bopp, dañu am conviction ni commencé guñu, waaye bi ñu commencé ñoo ñu ci kanam. Bi ñuy réunion wee ci tur bi waxtaan, yeneen tur sax jugoon na, waaye man maa décidé ñu def ko Le First, parce que man li ma gëm man mooy lu ma ne maa ci jiitu, loolu laa gëm. Xam nga tamit gëm sa gëm-gëm taxul nit ñi gëm ko, ñàkk gëm-gëm, ñàkk sa gëm-gëm yi taxul nit ñi ñàkk ko gëm. Léeg-léeg nit ñàkk gëm dara, nit gëm ko. Léeg-léeg nit gëm dara te nit ñi gëmuñu ko. Kon man fi ma philosophie fi ma nekk ci suma àdduna mooy waxuma pour nit ñi gëm ma, ñàkk maa wax it pour ñu weddi ma. Damay wax parce que li may wax loolu laa gëm. Li ma gëm mooy man lu ma ne maa ci jiitu. Su ma nekkee ci wàllu télévision maa jiitu, maa ne ci kanam. Su ma nekkee ci wàllu communication maa jiitu, maa nekk ci kanam. Su ma nekkee ci wàllu restauration it maa jiitu, maa ne ci kanam. Loolu laa gëm. Moo tax ma jël baat bi tuddee ko Le First. Sama grand yi, suma PDG yi, ñoom it d'accord ci ak man, muy Sakhir Kébé ak Momo, na ma d'accord nañ ci tur bi, ñu samp Le First. Te xam naa ni suba ci samedi bi la ñuy tàmbali. Danañ def ndékki, def añ, def reer. Waaye barke Serigne Bamba, balaa maa def 40 fan, yéen di ngeen moo waat na ma nag doom day neexul ba neex, waaye yaa na ci kanam.
Alors sama deuxième question mooy xam nañ ni fi mu nekkee nii ci adresse bi dafa bëri ay concurrents. Restaurant yi dañu fi bëri trop. Donc lan ngeen mën a utiliser ba jàpp ni di ngeen am plus d'influence par rapport ak ñeneen ñi?
Waaw, ñi may liggéeyal nag, Yàlla dafa dogal ay professionnel lañu. Parce que liggéey boo def 19 ans dootoo ci gone. Kii bi restaurant bi ak rakkam Momo ñu ciy liggéey, ñu woo ma ci. Depuis 19 ans ñi ngi yëngu ci wàllu restauration ak boîte de nuit. Tey dama dul nekk di tudd di leen defal promotion, waaye yéen ñii yàgg nañ daje ci ay boîte de nuit yoo xam ne ñii ma nekkal fii ñoo ko taxawal. Ngeen ñëw fa di fa fekk ay artistes. Du ma tudd tur di ma leen may promotion wala di leen promouvoir wala di jaay seen i mbir, taluma ko, sama mbir laa jaay. Waaye man xam naa ni yàgg naa dugg ci barab fekk leen fa, te ñii moom fii ñoom moom foofee. Loo def 19 ans rek dootoo ci gone. Waaye ñoom ñoo dem ba xam ne def nañ 19 ans de parcours, 19 ans de carrière ci li ñuy yëngu, waaye ñoom seen dund ci li jëm ci kanam mëntu ñoo ñàkk Omaro. Ñu convoqué ma, woo ma, ma ñëw, ñu tënk man ci ay kàddu, ma gis sama bopp ci liñ ma convoqué, gis sama bopp ci liñ ma proposé, ma engagé wu. Nii la mbir mi demee.
Sama dernière question laa tax mooy jox Mbaye. Xam nañ ñëpp, xam nañ da ngay liggéey Wally Ballago Seck, lu normal. Est-ce que di nga mën a séparer communication bi entre yow, la personne de Omaro, wala da nga ciy laaxaale waale pour jaay produit bi?
Ah, man moom xam nga ne Wally lay dundee. Man moom ku may woo ci sa barabu liggéeykaay te bëggoo dégg Wally, son excellence président, bul insister. Waaw, ndax da nga koy dégg. Li waykat bi wax naan président lay bañ a dégg, par la force dina ko dégg. Waaw, man moom maslaawu ma ci doomi aadama. Woo ma ci sa barabu liggéeykaay, ñu négocier contrat, fay ma 100 million. Ay boo ma nee turu Wally moom bu mu fi jëp dem na ci mbedd mi naan café 100 francs di tudd Wally, daf ma koy gënal, parce que moo ko liggéey ci man te moo ma ko ji. Moo tax man fu ma ne ci barabu liggéeykaay, Wally ji moom day saf saap. Waaw, fii dama koy jaayee sama tur, waaye jaayee ko tur Wally, ndax faramaareen yi danaa leen fi woo, ñu ñëw di ma fekk, ñuy kaf di foo di ree di toog di waxtaan di lekk di naan. Dana ci am sax yenn réunion yoo xam ne ak yenn waxtaan yoo xam ne dinaay préféré di ci waxtaan ak ñoom ñu koy defee fii. Ndax wax dëgg Yàlla seen doomi day laa te kenn laaj ñoom, war naa lu ma ne ñu jàppale ma ci. Te nag mbooloo mooy doole, te ñoom laa far, waaw.
Nga tudd ko Wally, ku ko xam-xam la ni nga ko waxee, yéen ñaar mënatu leen a séparé wu. Yaa génnoon wax ne day bàyyi way. Ñëpp ci yow la ñu déggee baat boobu. Démb envoyé nañ nu affiche ngeen jàpp ci CICES bi. Ñaari wax yooyu nu ko mën a déggee?
Waaw, xam nga li ma wax 2STV dafa leer naññ. Omaro nag moo toll foo xam ne ci communication, lu mu wax coow la, lu mu wax bruit la, lu mu wax mànd gu dagg la, réew mu yëngu la. Waaye seetaanaat leen vidéo yi. Allusion laa def, li tubaab tuddee allusion. Allusion nag mooy wax ju dëgërul. Waaw, non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Allusion mooy wax ju dëgërul.
Wax joo xam ni ki koy wax amu ci confirmation, waaye wax na lim njort ak lim yaakaar. Chaque jour ma ne leen, man dama am ñaari position ci Wally. Mooy damay fan ba noppi doog a nekk porte parole. Léeg-léeg damay taxaw taxawaayu porte parole wax ci turu président. Loolu lu ma ci wax Wally ko wax. Mais léeg-léeg damay simbi sama mbubbu président porte parole, nekk fans, nekk amateur ni ñëpp, di wax sama xalaat, di juger, di àtte, di wax li ma neex ak li ma naqari. Dama toog 2STV, ma ne projet yi ma jot a gis, li ma jot a déglu, sama xel dalul. Lii may xeeñ neexul. Li ma jàpp, Wally day bàyyi waay. Li ma jàpp, waaw, li ma jàpp mën naa nekk dëgg, mën naa bëgg nekk dëgg. Ndax man nag du ma Wally. Wally mooy Wally. Seul Wally kone Wally moo ko wax de. Nee na Wally rek moo xam Wally. Te nag nit la koo xam ne mën na laa may lépp ci boppam, waaye da ci am loo xam ne da koy teel boppam. Du nit ku joxe lépp. Kooku du nit ku joxe lépp, du nit koo xam ne day jël nit jox ko léppam. Lu mu la jox ba nga gonjox ba doyal, jàppal na téye na téeméeram. Am na loo xam ne décision personnelle am la. Yoonu staff nekku ci, yoonu Omaro nekku ci, yoonu Massamba nekku ci, yoonu Mademba nekku ci, moo ko jëlal boppam. Bu ko jëlalee boppam ne tooy na, ñu ne ko tooy na, bu dee woo na, ñu ne ko woo na. Mais dama def allusion, ma ne sama xel li mu ma jox, jàpp naa ne day bàyyi. Ba na raxu boo xoolee si vidéo bi, yéen producteurs yu mag yi, convoqué leen ko, ngeen toog ak moom, ngeen waxtaan, ngeen dalal ko, ngeen defal ko mu dellu soit. Kon xam nga ne kii wax loolu ba di yebal ay nit pour ñu wala waxtaan ak yow, waxul lu confirmé, dafa wax li mu njort. Coow li na kur man gi dagg, ku ne jug di wax. Waaye sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla showbiz la te ay coow koy dundal. Ñu ragaluñu loolu te amuñu ci problème. Te chaque jour ma ne presse bi, marché Castor laa juddoo, ay wa booy laa njëkk dégg, ay wa laaj, ay wa sompaat, man coow reyu ma. Ma santaat Yàlla nag ci bi ma yeewoo gis affiche bi. Ndax wax naa ko barki démb, man Wally mu bàyyi way mooy dem naa Gana wala Libi wala Congo wala Inde, ndax man fii deftuma fi dara. Ndax wax dëgg Yàlla li ma liggéey ci showbiz, gars yi dama leen jox exclusivité tey. Nit ñu bari dañuy gis dara mu sotti mu ñor, mais duñu xam fu ñu ko toggee. Man taalibe Serigne Touba laa, Cheikh Béthio laa yaakaar àddina ak àllaaxira. Lu ma am ci sama àdduna moom gënal. Mais olof dafa am baat ba mu solo bu mu wax, dafa ne deret sonal borom. Man sama maam Ibra Kassé moo njëkk tabax boîte de nuit ci Sénégal, muy Miami.
Papa Alioune Kassé.
Papa Alioune Kassé. Alioune Kassé suma nijaay la, suma doomi baay la, suma baay la, ndax mook suma baay seen baayee bokk ndey ak baay. Miami. Waykat bu way ci paa yi dafa nga dooree. Sam papa Ismaïla ñi dàkkoon a tëgg baal ci Ndakaaru ci la bokk. Boobu boîte yi bariwul, ba ñu koy tëggee ci boîte da ngay xool terrasse bu yaatu rek nga bâche aménagé, def li ngay def, dagg say entrée ci buntu bi, ni ngi ñëw baal si. Bi ma juddoo la sama baay bàyyi tëgg baal. Bi ma juddoo man la sama papa tuub bàyyi na bàyyi naa tëgg soirée, mais moo dàqoon a tëgg soirée ci Ndakaaru. Xam nga loolu génne woo ko ci showbiz. Man xaalis showbiz la ma ngéntee te mosuma ko wax. Man sama papa daa tëgg soirée ba soirée bi jeex, muy def décompte di compter xaalisam, ñu woo ko ne ko soxna si am na doom. Xaalisu showbiz lañ ma ngéntee. Taalibe laa nag, moo ne sama xol, moo ne sama dënn, mais dama bëgg nit ñi xam ne man su ma waxee ci showbiz dama cee war a wax, su ma waxul ci showbiz dama cee war a wax, parce que deret ma sonal. Yàqul nag sama taalibe, waaye deret ma sonal. Moo tax nag ma ne Wally tey cëram ci showbiz ak li ma liggéey ñu daje, ma ne ca kaw, ñaanuma Yàlla wàccaat ci suuf, ndax nag mënuma percer góorgóorlu ba dégg monsieur le ministre, après di do dof lu bay wàccaat di dégg chef de quartier wala chef de canton wala chef de village, du ma ko def. Kon man lu ma mën a am, Wally way moo ma ko gënal. Lu ma mën a am, Wally am ndam moo ma ko gënal. Kon nag rendez-vous bi c'est pris le 27 avril la, incha Allahu rabbi, le retour du président Wally Ballago Seck sur scène fii ci CICES. Nit ñi nag ñi ngi bëgg a rey doomi aadama yi ci bii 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 bii, mais teel na.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu.